Yàlla suñu borom ni nga xamee ne noonu la joxee sax. Ndax su fekkoon ne dala koo jox, lu mën a xew danga ko dundal. Te fi mu toll nii, li xale bi soxla ci yaayam la ko mën a jël. Mu ne la kon da ngay waxaale ak moom. Waxaale boobu, su fekkee ne juboowu leen sax, nga xam ne yow da nga koy fay, su fekkee juboowu leen, da ngay wut keneen ku ko nàmpal. Te loolu am na ay jamono mënoon naa
Mooy jigéen ji nga tax ji nga tàggoon.
Waaw kay, jigéen bi nga tàggoo. Nga gis ne parce que yow yaa wax ne da ngaa bëgg a génnee sa responsabilité ci ndaw si. Mooy da ngaa bëgg a tàqalikoo ak moom. Te yi nekk mbir yoo xam ne daanaka sax duñ leen koy wax.
Non, lii moom comme lu bees ci jigéen ñi.
Mu ngi noonu. Nga xam ne daanaka duñ leen koy wax, ndax dafa bëri, comme ni ma waxee keroog rek, nga xam ne jigéen même soo ko fasee, balaa muy dem, Yàlla dafa wax na àq la ci yow, devoir la ci yow, nga am loo yëkkati jox ko. Te yëpp dañ koy wan ginnaaw. Am na beneen point boo xam ne incha Allah dinañ ci yegsi ci kanam.
Mooy ban?
Bismillah.
Mooy ban? Ma ne mooy ban? No, yow développé rek.
Seen boroom kër dañ fay bàyyi ko, seen boroom kër balaa ñuy dee dafa war ñu defal leen benn testament boo xam ne dafa am luñ leen di jox loo xam ne diirub at. Lu tax dañoo indi aaya bi Yàlla di jàngale ténj, ne aaya boobu moo nasaxal aaya bii. Bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashran. Gaa yi nga xam ne dañoo faatu ci yéen te bàyyi ay soxna, soxna yooyu nañu yeeru ci seen bopp 4 weer ak 10 fan. Nga xam ne loolu mooy li mu tënj. Am beneen boo xam ne Yàlla da ko wax ci surat 2 verset 240: walladina yutawaffawna minkum wa yazaruuna azwajan wasiyatun li azwajihim mataan ilal xawli gayra ixraajin fa in xarajna fala junaha alaykum fi ma faalna fi anfusihinna. Yàlla di wax ne gaa yi nga xam ne mooy nekk surat 2, surat 2 verset 234 ak surat 2 verset 240. Yàlla wax ne gaa yi nga xam ne dañoo faatu ci yéen te bàyyi ay soxna, mu ne ñooñu dañoo war a def ab testament bu jëm ci seeni soxna boo xam ne dañu leen di bàyyi ca kër ga ak ñi ñoo génneel seen bopp. Su boobaa loolu yéen du aay ci yéen. Te lii tamit daanaka doo ko dégg ñu koy wax. Nga xam ne comme maam daanaka mbir yi ay góor ñooy toog di wax li leen arrangé li leen arrangé wul. Góor ñi ñu ne aaya bii nga xam ne Yàlla day wax ne dafa am looy tegal sa soxna mu jëm at, nga xam ne da ngay def testament mu jëm at, nga xam ne ku góor ki même su fi bàyyi ko, balaa ñuy miiraas la mu defoon wasiya, la mu defoon testament, dañ koy génnee ba noppi. Ndax testament, soo demee ci Yàlla suy jàngale miiraas, lan lay wax? Min baadi wasiyatin yuusi biha, ginnaaw ab ndénkaane boo xam ne dénkaane nañ ko, mooy ginnaaw testament boo xam ne def.
Dafa war a bàyyikoo ci alal ji dem ci soxna yooyu, mu nekk loo xam ne dañ koy prévoir ci at, te comme luy génn ci ñoom la, yooyu duñ ko jàngale.
Maanaam da nga wax ne Yàlla daf ne jëkkër bu nekk war naa bindal jabaram.
Verset 240.
Suratu verse 240.
40.
Lan la ci Yàlla wax ak nu mu ko waxee?
Yàlla dafa wax ne walladina yutawaffawna minkum wa yazaruuna azwajan wasiyatun li azwajihim mataan ilal xawli gayra ixraajin. Gaa yi nga xam ne dañuy faatu ci yéen, nañu bàyyi ngir seeni soxna ab ndénkaane boo xam ne ab poñet, ab neexal moo cay nekk boo xam ne day jëm at ci lu dul ñu leen di génne.
Oh.
Jigéen ñi nag suñu génnee, yéen ñi nga xam ne loolu yéen a ko yoroon, du aay ci yéen, nga xam ne yéen seen yoon du ci nekk, waaye yéen moom du ngeen ko génnee yéen.
Ok, maanaam ku sëy woon ci kër, sa jëkkër dee, waruñu laa génnee kër gi ndax sa jëkkër dee na, waaye den la war a bàyyil dundi at ba pare door a seet la ca des niñ koy miraase.
Dañoo war a bàyyi dundul at, bàyyi la ca kër ga te duñ la génnee. Su fekkee ku jigéen ki moo génnee boppam nag, loolu moom la, waaye yéen moom waru leen ko génnee.
Mais lii engagement bu noble la bu l'islam def, waaye problème bi mooy Sénégal xanaa ñoom gisuñ aaya bi wala dañ ko folli.
Non, bii dañ ko folli. Ñoom nee nañ aaya bii wax ci ténj moo ko folli, te ñaari dara boolewu leen.
Maanaam ñoom ñu ne aaya tënj bi moo folli aaya bi.
Te xam nga lu lay wan loolu, ni Yàlla xereñee ci njàngaleem. Dama lay wan ni Yàlla xereñee ci njàngaleem. Xam nga Yàlla day jàngale fase, jàngale idda, jàngale nit su faatoo ténj. Gis nga wasiya bi mu wax ci ki Ok.
Ok.
Ñaari la boole. Noonu la demee. Moo tax yi soo demee ci yenn jàngale yi, xoolal ci sujet yi li jëm ci alal ak li jëm ci jigéen. Lu ci bari ni mu leen arrangé képp lañ cay jàngalee ci seeni téere. Li jëm ci maanaam li jëm ci alal ak li jëm ci jigéen, ngeen xool niñ ciy jàngale.
Ñoom niñ ciy jàngalee, nu mu leen arrangé rek leen ciy jàngale.
Arrangement góor rek ngay gis ne foofu la jëm, ci arrangement góor yi lay jëm, te bokkut ak moom ni Yàlla di jàngale. Te Yàlla moom li gën a doy waar mooy Yàlla moom day aar ku jigéen ki, day aar jigéen ji, jox ko ay àqam ba noppi di exiger ñu ko koy sàmmal. Waaye fii da ngay gis ne contraire bi moo fi nekk.
Waxuñ.
Islam dafa sàmm jigéen, waaye islam naka la sàmmee jigéen? Ndax ñoom ni ñuy jàngalee loolu dafa yiir jigéen? Ndax ñoom ni ñuy jàngalee dafa teral jigéen? Loolu problème la, demeewul noonu. Waaye nag soo demee ci alxuraan, ci njàngaleem Yàlla, da ngay gis naka lay yiiree jigéen, naka lay sauvegarder jigéen, naka la koy protéger, naka la koy mettre ci condition yu baax ba nga xam ne moom ni mu war a dundee dina ko mën a dundee te jafe-jafe du am. Yépp ay mbir la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, yu mat a xam la. Waaw, ndax soo xoolee même ba ci keroog ñu ngi ciy wax, yaakaar naa démb la, même ni nga xam ne noonu la Yàlla di waxee sax, nga xam ne même sa soxna.
Xam ne Yàlla moom ci boppam, même ni ñuy nekkee ci biir couple, dafa bëgg mu nekk loo xam ne dañ koy rafetal. Waaw, kon lu mat a bàyyi xel la.
Kon loolu daf ñuy yóbbu ci ma dugal question yi. Question yi nga xam ne jigéen ñi ñu ngi ko doon laajte. Lii daf may yóbbu ci loolu. Kii question démb la woon.
Bu amee ci sëy, ku jigéen ki, sama laaj mooy lan? Problème bu amee ci sëy, ku jigéen ki ni day ñaan baat, yónni ay magam, magam yooyu moom ñu bëggoon yàq, ñu bëggoon sëy bi tas la moom. Nga leen man, nga yónnee seen kër, nga leen man sama jabar laa bëgg. Sama jabar, problème bu amee tamit, sama jabar laa bëgg. Ñu dugal loxo, pexe, def lu nekk, liggéey la. Yow sax weeru koor daaw man wooruma ndax feebar. Nga gëstu, ñun la lii dëddale mu am seen diggante, def lii, def nii. Ndaw si di ñaan baat janvier daaw ba ren muy ñaan baat. Te buñ njëkkee dem seen kër, magam yi jàng nañ, nee nañ danañ ñu ngi dem leen sàmm wax dañ ko def. Tey mu toog naan ma damay simmeeku sëy bi, damay simmeeku sëy bi. Xanaa kuy simmeeku mël fa daaw ba ren, janvier ba janvier dellusiwaat, xanaa bu doon mël fa sax jeex na. Simmeeku mooy nga joxe li la maye woon, te xëy na la ñu maye woon maye jàkka kese la. Yow booba léegi yaa ngi jéem a négocier pour jot sa jabar, pour waxtaan sa jabar, bañ na ko ba ñu bloqué la ci lépp nag. Sa jabar ba tey di ñaan baat. Dem nañ ba mujj envoyé message ci ay consul ak ay responsable fii, dem ba mujj magam, benn magam boo xam jàng na, imam la, parce que grande mosquée bu Saint-Louis foofu la nekk di jiite ci juróomi waxtu yi, bokk ci grande mosquée ci mag yi, mais kii la bokk ci ñi fay jàngale, ñi fay jiite ci la bokk, parce que papa ma fa nekkoon di jiite. Léegi dem nañ ba tuumal imam grande mosquée xaadi ba sax ni xaadi bi tas na sëy bi ci ay fausse wax ak ay fausse kayit. Ni weeru Saabaan bi mu commencé, ndaw si commencé na jàpp idda. Ñoom laal def nañ pexe bu nekk. Man nag mi ñaan baat, lu tax maye ma baat? Dama bëgg sama jabar, amul beneen jigéen boo bëgg dul sama jabar, te lu ma am sama jabar moo ko gënal. Loolu laay laaj.
Ci moom muy jëlaat dara ci li mu joxoon ku jigéen. Su fekkee ne nag la mu joxe woon munu koo muñ, su boobaa na wax ak ku jigéen ki ba ñu trouver benn terrain d'entente ca lam ko joxoon, loo xam ne ku jigéen ki dina ko mën a jox. Loolu rek nga defoon ca soxna sa. Soxna si wax ne day summeeku. Su fekkee ne da ngaa bëgg mu delloo la la nga xam ne moom la, maa la nga xam ne moom nga ko joxoon ci takku jàkk boobu ngay wax, te ko da ngaa bëgg yow mu delloo la ko, da nga ko koy wax mu yëkkati la, moom mu yëkkati ko delloo la ko, sëy ba jeex. Su fekkoon ne moom mbir mi mënoon naa bañ a yegg sax ci xaat yi, waaye dafa am noo xam ne noonu la ñuy jàngale. Jigéen dina ñëw di la ñaan baat, yow nga bëgg ko jàpp, tënk ko ci barab ne ko mayuma la baat, comme lim ñu daan jàngal, nga xam ne da ngay mën a tënk ndaw si mu nekk ci benn situation boobu ay at, ndax ñu naan lan boroom këram mayeegu ko baat ba léegi. Loolu moom du diine, ndax loolu góor ñu bari dañ ciy abusé. Man mii li ma ciy jot ci ay cas kenn xamul nu mu toll. Da ngay gis ñoo xam ne dañ lay wax ne téye nañ leen ci situation boobu, ay jigéen ñiy wax ne téye nañ leen ci situation boobu ay at yu baree baree bari, seen boroom kër joxu leen dara, defalu leen dara, ba noppi ne du ma leen may baat. Te loolu du diine. Sëy ñaar ñoo ko séq, ñaar ñi dañuy bëgg a ànd, moo tax sëy bi nekk. Suñ demee ba kenn ci ñoom ne bëggatul sëy boobu, mënatul wëy, su boobaa nag la war ku jigéen ki lu mën a xew moom day jàpp iddaam, Su iddaam matee, su boobaa ñu woo ay seede, ñu seede loolu. Su fekkee ne nag yow la nga ca defoon mënoo ko koo bàyyee, yéen ngeen wax ci, ngeen xool lan lay yëkkati jox la ngir mu mën a moom boppam, ngeen wax ci loolu, mu yëkkati ko jox la moom boppam. Waaye moom li muy wax nii, wax dëgg Yàlla, lii moom nekkul ay mbir yoo xam ne maa li nekkul ay mbir yu compliqué, mais dafa am loo xam ne moom lañ jàngale woon, mu nekk benn position de force, position de force bu excessive la sax, nga xam ne daanaka dañ leen a jox benn pouvoir bu ëpp. Pouvoir bu ëpp boobu nag, lu ci bari góor ñi des fois dañ ciy abuser, te loolu jafe-jafe bu mat sëkk la. Waaye xanaa da ngaa jàpp.
Asalaamaaleykum. Cheikh Ahmed Cissé ak sëñ Mbacke Sakho, dafa am lu tuut lu mu leen bëggoon a laaj, benn question bu ndaw rek. C'est surtout nag si milieu soninké dafa bari, parce que da ngay am sa doom bu da ngay am, da ngay gis sa sœur ba sa yaay ou bien sa leneen am doomam bu jigéen buy sëy, maanaam doomam bu jigéen bi jubóowul ak waa këram, maanaam jubóowul ak jëkkëram, mais yaay ji moom coûte à coûte dafa bëgg a tas sëy bi. Loolu dama bëgg xam lan la ci lislaam wax, te doom ci jigéen ji moom bëgg na sëy, d'accord, jëkkër jëm sonal na ko, mais moom bëgg na sëy. Léegi lan la ci lislaam wax? Parce que man wax naa leen ñu arrêté loolu ba léegi, loolu moom du yoon, parce que doom bay sëy mais yaay sëyu. Waaw, moom bëggoon mu xam loolu ma ciy tontu quoi si loolu. Asalaamaaleykum.
Maanaam yaay amul droit wala waajur tout court amul droit sas maam tas sëyu doomam. Même su fekkoon ne sax par exemple doom ji da ngeen tasoo, doom ji dem ba bëgg a delluwaat ci sëy bi, Yàlla day wax waajur yi ne leen bu ñu forcer seen doom ngir mu bañ a dellu ca kam doon sëyal. Xam nga Yàlla suy wax ne bu ñu forcer seen doom ngir ñu bañ a dellu ca kañ doon sëyal, rawatina nag koo xam ne moom sëy bi tasul, dara xewul, nga ne léegi sa doom par force da koy tas. Ndax des fois da ngay gis waajur yoo xam ne yëpp ay cas yu am na. Des fois da ngay gis waajur yoo xam ne dañuy am problème ak seen goro bu góor ñoom seen bopp. Comme léegi am nañ problème ak seen goro bu góor, ndax xëy na am na lu ñu bëggoon ci moom, nañ ko bëggee woon amee wuñ ko noonu, ñu bëgg a ëlbatiku di xeex ak moom ba sax sëy ba nga xam ne moom la doon sëy ak seen doom, ñu bëgg a def coûte que coûte ngir niñ tasee sëy ba. Yi tamit, Cheikh Ahmed, ay cas yu am la.
Bu baax.
Yi tamit ay cas yu am la. Am na waajur yoo xam ne borom li mu jàngaleel boppam ba mu leer ni am na ci doxalin yoo xam ne munuñ koo yor, ndax dinañ xam mbir mu ci ne fiñ ci war a yem. Mais problème boobu la ñuy am. Soo ñëwee ci société, da ngay gis ne parents yi des fois ñoom it dañuy abuser ci position yi nga xam ne moom la ñuy am ci seeni njaboot, bay tàbbi ci yoo xam ne nekkul lu gën. Te loolu tamit ay jafe-jafe yu ama ama am la. Sëy moom li koy tas, ñaari woy dencante yi li ma wax, ñoom ñaar ñooy bëgg a ànd sëy bi nekk, bëggatuñoo ànd sëy bi tas. Sëy loolu rek koy tas, waajur yoonam newul ci loolu.
Macha Allah.
Sang bi, ziar naa la, noo def ba yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Man dama doon sëy, ma dem ba ci biir bëggatuma, ma ñaan baat. Xale bu góor bi bañ ne duma may baat. Waaw, léegi dama doon laaj ba xam warugal bu ma indiloon moom laay delloo, wala càng bu ñu joxe ci jàkka ji moom laay delloo, ñaari yooyu ban la ci? Merci, jërëjëf.
Xam naa ni mu ko waxee xaw naa oyof ak man nag. Ba dama doon sëy dem ba mu yàgg bëggatuma, ni mu ko waxee yomb na de moom.
Waaw, mais laajte la, nee na bëggatu, can lay delloo wala?
Loolu xam nga delloo gi mooy li may wax, delloo gi du force.
Non, waa ji dafa bañ a maye baat, muy laajte su bëggee baatam nu muy def.
Non, maanaam waa ji moo amul droit boobu, maanaam bëgg ko contraindre ne duma ko bàyyi mu dem, parce que Yàlla moom bi muy wax ci la ñuy joxe mooy ñoom la ñuy wax dogloo. Dogloo dafa am situation bu koy indi. Mooy li may wax ne gis nga fi mu toll nii, Cheikh Ahmed, góor su bëggoon a fase, ndax day ñëw si soxna si di ko laaj ndax d'accord nga wala d'accord? Du ko laaj ndax d'accord nga ma fase la wala d'accord oo ma fase la. Su fekkoon dañuy laaj ndax d'accord nga ma fase la wala déet, sëy yuy tas du bari.
Mooy li may wax, dafa am loo xam ne abus d'autorité la. C'est ça, maa ngi gis ku koy bind. Maanaam dafa am nu ñu jàngalee diine, mu mel ni góor ñi diine ji pour ñoom la. Ñoom it noonu ñu ko jàngalee, mu mel ni ñoom it doole jooju dañ koy tegaat ci kaw jigéen ñi. Jafe-jafe yu bari loolu moo koy indi. Li ma wax démb, wax naa ko fii. Ku dem ci, maa ngi gis am kuy laaj ci aaya boobu, surat 4 aaya 34, waaye da ngeen dem ci surat 4 aaya 35, fi Yàlla di wax ne: wa in xiftum shiqaaqa baynihima fa baasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqi llahu baynihima. Yàlla day wax ne su ngeen ragalee tàqalikoo diggante ñaari way dencante yi, na ngeen yebal benn médiateur ci wàllu ku góor ki ak benn médiateur ci wàllu ku jigéen ki. Su fekkee ne bëgg nañoo defaru, Yàlla dëppoo naa ñoom ci loolu. Kon su fekkee ne ku jigéen ki mu wax ak boroom këram, boroom këram di am fu muy jéem a jafelee ci famille ku góor ki, na am ku ñu yebal, famille ku jigéen ki ñu am ku ñu yebal. Su fekkee ne bëgg nañ diggante bi defaru, Yàlla dëppoo naa ñoom ci loola. Waaye su fekkee ne ñoom bëgguñoo defaru, diggante bi moom lu mën a xew dañuy tàqalikoo. Te suñ tàqalikoo, suñ borom li mu wax: wa in yatafarraqa yughnillahu kullan min saatihi. Su ngeen tàqalikoo, Yàlla dina wërsëg.
Nii weeru koor bi nii, kon bu ñu gisee baax, bu ñu gisee fóot, kon mën nañoo continuer rek woor noonu, wala dañuy dog après continuer, ak après dañuy fayaat lu ñu dog wala déet? Ok, jërëjëf.
Lii moom yaakaar naa moo doon suñu waxtaan yee ca jamono yee ca ginnaaw. Fan yi maa ngi gis sax ñu ngi ma ko yónnee, benn waay di wax ci maanaam mooy gaa yi nekk ci télé yi am fit lool. Waaye waa ji mu ne biñ ko laajee ci affaire ndax jigéen su gisee baax ndax day fay julli ak fay koor, mu fëri ba ca maam Aadama. Mooy nettali yooyu ñu daan nettali rek bu njëkk ba, di wax naan maam Aadama ba soxnaam sa comme Xawaa gisee mbaax nangam nangam xeet boobu. Yooyu ñuy wax ñoom demeewul noonu. Maanaam alxuraan li may wax dafa am logique bu ci nekk, am Yàlla ni muy jàngale, mu nekk njàngale mu simple te leer. Li ñuy wax fóot, muy li ñuy wax mbërëk, Yàlla mu ngi ko jàngale ci surat 2 aaya 222, muy surat 2 verse 2, ki mu tudd 222. Soo demee foofu ci alxuraan, Yàlla dafa wax yonent bi ne ko dinañu la laaj ci mbërëk. Wa yasalunaka anil maxiidi, mu ne xul huwa adan fa'tazilu nisaa fil maxiidi wala taqrabuhunna xatta yatuhurna fa ida tataharna faatuhunna min xaytu amarakum allah inna allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko dinañu la laaj ci li ñuy wax comme deretu jigéen. Mu ne jigéen moom wax yonent bi ne ko waxal ne loolu di génn ci jigéen ñi, mu ne loolu lor la. Yàlla wax ak ñu góor ñi ne leen fa'tazilu nisaa fil maxiidi wala taqrabuhunna xatta yatuhurna. Mu wax góor ñi ne leen na ngeen beru jigéen ñi suñu tollee ca loola, bu leen leen jege ba ñuy set ci loolu. Mu ne suñu ci setee nag ngeen dikkee leen ci fi leen ko Yàlla digalee.
Parce que dafa am loo xam ne day génn ci ku jigéen ki. Waxtu yu muy génn, Yàlla di tere ñu góor ñi ñu fay dem ba am lu ñu fay def ñoom. Yàlla ab tereem ci Alxuraan ci lu jëm ci xeetu règle ak ya ca topp, lii képp la, ci góor ñi la jëm. Surat 2 verset 222. Léegi nag ci wàllu koor ak wàllu julli, ndax jigéen su gisee baax da koy tere julli? Ndax jigéen su gisee baax da koy tere woor? May leen, jigéen su gisee baax terewu ko julli, terewu ko woor. Preuve bi laay wax, loo xam ne tamit kenn ku ci ne yow yaay mën a dem vérifier ko sa bopp, mu nekk lu leer. Ndax damay wax ne képp ku la wax ne jigéen su gisee baax du julli du woor, soo ko laajee ci ban aaya nga ko teg, àdduna du yàgg ba mu jox la benn aaya bu koy jàngale, amul. Te Yàlla moo wax lii tey nit ki jege julli, te ba mu koy wax boolewu ci ku gis baax. Wax nag day leer, moo tax ma koy wax nii pour mu leer, joxe référence yi, kenn ku ci ne mën a dem vérifier bopp. Su fekkee ci cadre julli, nit ki na dem ci Suratu Nisaa yi aaya 43, surat 4 verset 43, mais surat 4 verse 43. Kenn ku ci ne yow yaay dem vérifier ko sa bopp. Yàlla wax ne: yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara hatta taalamu ma taquluun wala junuban illa aabiri sabilin hatta taxtasilu. Yàlla dafa wax ne: ee yéen ñi gëm, bu leen jege julli. Ba nañ bàyyi xel détail boobu. Bu leen jege julli te fekk ngeen màndi. Nga xam ne ki màndi, Yàlla da koo tere moom mu jege julli.
Su waxee ki màndi, waxut ki naan sàngara, ki màndi la wax.
Ki màndi la wax, ndax Yàlla waxam day leer. Te sax lii maam bi mu waxee ne bu leen jege julli te fekk ngeen màndi, lan moo tax mu wax ko? Mooy li ma doon wax keroog ne leen nit ki sax warul julli te la muy wax du ko xam. Ndax dane bu leen jege julli te fekk ngeen màndi ba ngeen di xam li ngeen di wax. Ndax ku màndi daanaka du conscient, la muy wax du ko xam. Yàlla mu ne bu leen jege julli te fekk ngeen màndi ba ngeen di xam li ngeen di wax. Mu ne waxuma laa junub lu dul na da ngeen nekk ci yoon ba ngeen di raxasu. Nga xam ne ki nga xam ne dafa màndi la Yàlla wax, ak ki nga xam ne dafa am junub, mooy ki nga xam ne dafa comme dafa am lu mu génnee. Ñooñu la Yàlla wax ne bu ñuy jege julli. Yàlla waxul koo xam ne dafa gis ay règle na ko bul jege julli. Loolu amul. Loolu ay nit ñoo ko jàngale ginnaaw yonent bi, ñu bind ko ci ay téere, tasaare ko ci àdduna bi, ñu jàngale ko, nit ñi dem ba gëm loolu. Te li gën a doy waar sax laa ciy wax, xam nga ci loolu la ñuy sukkandiku. Cheikh Ahmed, li dee delluwaat sax ci sujet bi ñuy waxtaane, ci loolu la ñuy sukkandiku ba dégg ngeen di wax ne li ngeen di dégg ñuy wax naan jigéen, da ngeen dégg ñu naan xelam matut, diineem matut. Lu tax ñu naan diineem matut? Mooy dañuy wax ne jigéen mënta matal li nga xam ne moo ko war diggante moom ak boromam, comme ni ñu koy waxee, mënta matal ay jaamu Yàlla. Lu tax ñu ne mënta matal ay jaamu Yàlla? Mooy jamono bu ne dafa am loo xam ne da koy gaar, comme lu mel ni règle, te su ñëwee lam ko la ko waroon, lu mel ni julli wala koor, du ko mën a def ca nam ko war a defe. Te may leen lii du njàngaleem Yàlla, ay nit ñoo ko jàngale. Lii mooy li aju ci julli, surat 4 verset 43. Kenn ku ci ne yow yaay dem vérifier ko sa bopp, yaa koy gisal sa bopp. Ñii la Yàlla tere ñu jege julli, du ngeen ca fekk mukk ku gis règle. Képp ku leen wax ne ku gis règle warta julli, nee leen ko jox ma aaya bi ko Yàlla wax, du la ko mës a jox. Muy benn. Su dee ci wàllu koor, ci benn aaya ngeen di dem, surat 2 aaya 185, mi surat 2 verse 125, non, 185 and 85, 185. Yàlla moo wax ne: Shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Kenn ku ci ne yow yaay dem vérifier sa bopp, surat 2 aya 185. Kenn ku ci ne yaay dem liiral ko sa bopp. Yàlla mu ne weeru Ramadan bi nga xam ne ci la ñu wàccee alquran, mu nekk ak ginde ngir nit ñi, di ab leeral, di ay leeral ci ginde gi ak ràññele gi. Yàlla teg ci ne ku seede ci yéen weer bi na ko woor, muy ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor. Yàlla nag am lum ci teg, mu ne wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Yàlla mu ne ku feebar wala mu nekk ci tukki, kooku na lim yeneeni bis. Ñaar ñii képp la Yàlla wax ne mën nañoo bañ a woor ci jamonoy weeru koor.
Mooy ki tukki ak ki feebar.
Ak ki feebar. Ki nekk ci tukki sax la wax, ki nekk ci tukki.
Waa léegi règle moom boolewoo ko ci tukki?
Mukk, boolewu ko ci feebar.
Yow boolewoo ko ci feebar?
Non, non, Yàllaa ko ci boolewut.
C'est que xam nga yow la mooy sa problème, yow da nga déggul arab. Yow waawu xaatifa sax daf la të. Non, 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 sérieux, li dafa sérieux de. Yow problème bi nga am mooy déggoo arab. Yow dégguloo arab, léegi noo mën a firi alxuraan?
Léegi bàyyil ma ñëw.
Ñëwal.
Xam nga man duma la, man alxuraan du maa koy firi.
Ku ko firi?
Alxuraan mooy firi boppam.
D'accord.
Lépp lu ma la wax, dama lay indil aaya lu koy firndeel. Ñaar yi nga xam ne ñoom la Yàlla wax ne duñu woor ci jamonoy koor, ñaari mbir la: ku feebar ak ki nekk ci tukki. Léegi nag nga ne ndax léegi règle moom bokkul ci feebar? Règle du feebar, ndax règle ci boppam maanaam mën na ànd ak feebar. Waaye jëmmi règle moom du feebar. Ku xam-xam na Yàlla tuddeewu ko feebar, ndax ku dem ci surat 2 verset 222, Yàlla dana lor la, waxul ne feebar la. Su waxoon ne feebar la, ñu ne feebar la.
Waa léegi loo xam ne boo gisee règle doo mën a laalanteeg sa jëkkër kay, war a mën a ñàkk julli.
Waaw, macha Allah, yow nag laal nga sax point bi. Xam nga lu ma leen wax? Maa li ma lay wax ne gars yi dee leen bàyyi xel seenum njàngale ci wàllu jigéen ak alal. Damay wax dafa mel ni Yàlla da leen wax ne leen seen jigéen ñi suñ tollee fii, jigéen ñi suñu tollee fii, maanaam na ngeen leen beru, bu leen leen jege. Ñu ne comme Yàlla wax na ci ñun lii, jigéen ñi yéen it su ngeen gisee loolu bu leen julli, bu leen woor.
Non, ñoom ñemewuñu Yàlla noonu, yow tamit.
Weesu nañ loolu kay, weesu nañ.
Non, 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 ñoom lor gi mooy feebar. Lan mooy lor? Lor mooy feebar.
Déedéet, déedéet. Yàlla
Sottil ak defal ak xëppal benn la rek.
Waaw, dama lay indil misaal. Xam nga man léegi ma yegsee gu ma di. Dama lay indil misaal.
Bismillah.
Da ngay dem ci benn aaya. Surat 2 aaya 196. Mi surat 2 verse 196. Yàlla wax ne, Yàlla wax ne: wa atimmul hajja wal umrata lillah, fa in uxsirtum fa mastaysara min al hadyi. Mu teg ci ne: wala taxliqu ru'usakum xatta yabluga al hadyu maxillahu. Faman kaana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Léegi nag foofu nag laay ñëwee. Yàlla dane ci biir aaya bi: bu leen wat seen bopp lu dul ne hëddiyu bi, lu dul ne hëddiyu bi dafa yegg barabam. Yàlla teg ci ne koo xam ne ci yéen dafa feebar, déglul bu baax.
Waaw.
Koo xam ne ci yéen dafa feebar, wala mu am lor gu nekk ci boppam, Koo xam ne ci yéen dafa feebar, wala mu am lor gu nekk ci boppam. Waa léegi Yàlla tudd na feebar, tudd lor.
Waaw, fii dafa tuddee feebar feebar, fii mu tuddee feebar lor. Yow moom, yow dégguloo arab. Xaaral ma wax la léegi, suma tànk bi su xaree, loolu lor la wala feebar?
Déedéet, sa tànk bu xar comme nan?
Xar rek, tànk bi bu xaree.
Waaw.
Moon accident, Yàlla tere, wala dara, suma tànk bi xar. Léegi xar-xar boobu lor la tudd wala feebar?
Waaw, loolu non, loolu du lor, loolu da ngaa gaañu. Loolu mën na nekk feebar, loolu ci yow la.
Gaañu bi lan la?
Ah, lu mu doon? Loru nga.
Loolu lor la.
Non, bokkul, bokkul.
Ok, luy différence bi?
Bàyyil ma wax la.
Ok.
Baatu ak durru bi firi lor. Comme suñu wax an nafu wa durru, ñaar yooyu, njëriñ ak lor. Bokkut ak baat bi Yàlla utiliser fii.
Dëgg la.
Di azan. Maam Yàlla waxam dafa nekk lu millimétré. Loolu depuis ay at dama koy wax. Wax ju leer naññ la gu millimétré, goo xam ne du war a wax fii dara wax fa beneen baat, déedéet. Fenn fu ci ne baat ba fa war a nekk rek lay utiliser. Su fekkoon ne règle lor la, lor tamit di feebar. Su fekkoon ne règle lor la, lor googu it di feebar, nga dem ci benn aaya Yàlla wax la ne la koo xam ne ci yéen dafa feebar wala mu am lor gu nekk ci boppam. Koo xam ne ci yéen dafa feebar wala mu am lor gu nekk ci boppam. Kon Yàlla moo la différencier ci lu leer règle ci boppam, maanaam feebar ci boppam ak lor. Léegi nag nit su ñëwee ne la règle feebar la, dama naan ko waaw, fan la Yàlla wax ne règle feebar la? Suñ ne lor googu feebar la, may leen fan la Yàlla wax ne lor ci boppam feebar la?
Drogue du day lore?
Waaw, mais foofu lan la Yàlla utiliser, ban baat?
Waaye day feebar loo tamit.
Déedéet, waaw kay, xam nga léegi nit dina drogué wu te du feebar.
Waaw, waaye loram gi mooy feebar gi, feebar bi mooy lore gi.
Mais bokkul boobu. Léegi foofu Yàlla bi mu fay wax dane wa ismuhuma akbaru min nafhihima, utiliser wul sax le même terme. Mooy li ma lay wax ne Yàlla ay waxam dafa millimétré.
Mais am na ñoo xam ne bu ñuy commencé gis règle dañuy am biir bu métti, seen biir day métti.
Mooy li ma wax, may la règle des Dama la wax ne la jëmmi règle gi day mën na ànd ak feebar.
Feebar la wala du feebar?
Te lii may wax nii, képp koo xam ne jàng na médecine xam ko, li may wax mën na koo xam.
Nangu neen loolu.
Maanaam nit dana gis règle du ànd ak daraay feebar.
Nangu naa loolu.
Am ñoo xam ne dañuy gis règle ba pare feebar. Léegi nag feebar googu nag suñ ko defee, suñ feebaree, règle bi su ànd ak feebar, ñoom kay ña Yàlla wàccee koor ci waxtu wa bokk nañ ca.
Waa julli nag su booba?
Julli moom du la wàcc. Yow julli ñoom suñ koy jàngale dañ lay wax ne la mais mën ngaa jullee sax bët, ku mën a jullee bët.
Yow daal da nga jàpp ne daal jigéen daal liñ ko naan boo gisee règle bul julli, loolu ñi ko wax teguñ ko fenn. Jigéen bu gis règle dafa war a julli comme ku gisul règle.
Loolu du man maa ko wax de.
Léegi bu amee doom dem wasini nag, bu wasinee ba pare day julli?
Deret jooju terewu koo julli.
Léegi bu amee doom ju wasin ba pare ci hôpital bi, wasin tisbaar jot, dafa war a jug dem julli ji?
Su mënta dem jàpp ji.
Waaw.
Am na lu ko tee mën a jàpp. Fa mu tëdd noonu su doon munul dara. Fa mu tëdd noonu su dee munul dara, mën naa julli ca na mu ko mëne. Julli du wàcc nit ci amet.
Ah, yow sa diina ji sadik na di.
Ah déet, yow loolu yow jàng nga fiq. Nit ki dina taxaw julli, dina tëdd julli, dina wetu julli, dina dem sax ba yegg ci jullee ay bët. Ñoom ñoo koy jàngale de.
Dëgg la de.
Maanaam julli li koy wàccee nit lan la? Mooy li ci Yàlla wax.
Dee.
Kese ak nga màndi. Yàlla na soo màndee bul jege julli. Te li tax mooy la bul jege julli, da koo wax dane ba ngeen ni xam li ngeen di wax, ndax buggul ngay taxaw di wax loo xamut.
Ndax kem li ñu doon wax keroog ci Fatiha bi, maanaam julli ci boppam engagement la. Léegi nag su may jël engagement boo xam ne man sama bopp conscient wu ma ci, dafa mel ni rek man ak yow ñu doon waxtaan, sama xel nekk fi, ma ne la dinaa def nangam ak nangam ak nangam. Après bi ma demee ba dellu si, nga ne ma: "Ah, yow de yaa waxoon di nga def nangam ak nangam." Maa ne la: "Ah, loolu fan laa ko waxee?" Nga ne ma: "Yow yaa ko waxoon, bali yow yaa ko fi wax sànq ci ginnaaw wala yaa ko fi wax démb." Nga ne: "Ah, man bàyyiwuma xel fu ma ko waxee, parce que boobu sama xel nekk fi, mënumaa jël engagement."
Ñu ñëw ci question bi.
Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum Ahmed Hussein ana Akasa.
Kii ñëwoon na.
Ah, d'accord.
Salaamaaleykum ku baax ki, ñoo ngi siyaare bu baax ba yaa ngi am jàmm. Di jégalu si vocal fajar bi nag. Xam nga léegi la ci sama xel nekk li ma bëgg a laaj, loo tax mu leen numéro. Menn mbokkum jullit la woon nag, moo am question bu mu bëgg a laaj, ay maanaam ndax yonent bi ay waajuram jullit lañu woon? Loolu xam nga ko wala xamoo ko? Wala Alxuraan moo wax jullit lañu woon, wala dafa bëgg a xam daal ndax ay waajuram jullit lañu woon wala déet, ak ndax Yàlla dafa wax ni ku say waajur doonul jullit doomi njaaloo am déet.
Dégg nga laajte.
Moo question bu njëkk bi lu mu wax?
Mu ne dafay laajte ndax yonentu Yàlla Muhammad ay waajuram ay jullit leen wala duñ jullit, ak tamit mu ne dafa dégg ne ku sa waajur yi nekkul jullit doomu njaalo. Ñaari laajte yooyu la am, loo ko ciy tontu?
Yonent bi ay waajuram wala boog fa mu bokk. Lii nag question bu am solo sax boo xam ne am na ay jafe-jafe yu muy jur, ndax am na ci ñoo xam ne yegg nañ bay wax ne ay waajuru yonent bi ñu ngi safara. Waaw, te fi ñu ko teg mooy dañuy wax ne ay waajuram deewuñ ci lislaam. Li yaakaar naa defoon naa ci ay tontu ay at ci ginnaaw, wax leen ne leen loolu ngeen di wax du lu sax, te loolu ci ay téere lañ ko bind. Ci ay téere lañu wax ne yonent bi ay waajuram ñu ngi safara. Te ñi ko wax fenn la ñuy sukkandiku, mooy dañuy wax ne yonent bi ci boppam, ñoom dañuy wax ne yonent bi ci boppam comme ay waajuram deewuñ ci lislaam, kon lu mën a xew ñoom safara lañ dem. May leen nag loolu wérul. May leen da ngeen di dem ci suratu Sajda, mi surat 32, muy 32. Da ngeen dem, Yàlla di wax ne: alif lam mim tanzilul kitab laa rayba fihi min rabbil alamin. Mu tekki ne am yaquluuna iftaraahu bal huwa alxaqu min rabbika li tunzira xawman ma ataahum min nadirin min qablika laallahum yahtadun. Yàlla dafa xam ne yonent bi moom fa mu bokk ñoom xuppekat musu leen a dikkal. Te Cheikh Ahmed, soo demee ci Alquran, Yàlla day wax ne wa ma kunna muazibina xatta nabasa rasula. Yàlla du mbugal benn aw nit lu dul ne dafa yebal ndaw ba noppi. Comme nañuy waxee ne yonent bi ay waajuram, ñoom nañ koy waxee yonent bi bi ay waajuram di wàcc liggéey fekkagul mu nekk koo xam ne mag la bañ koy yónni, fekkagul mu nekk koo xam ne mag la bañ koy yónni. Kon ay waajuram ñoom bañ fiy bàyyi ko, ñoom boobu lislaam indileeguñ, ñoom boobu indeeguñ, nga xam boobu indeeguñ lislaam ca ñoom, boobu indeeguñ lislaam ca ñoom. Kon su fekkee dañuy laaj ndax ay waajuram dañoo dee ci lislaam wala dañoo dee ci nàngam, loolu nekkul lu sax. Su fekkoon ne nag yonent bi bi muy woote da leen fee fekk mu woo leen ci lislaam ñu lànk, su boobaa nag dañooy taxaw taxawaay ñu weddi. Waaye su dee yonent bi moom bañ koy yónni ñoom fekkee wuñ ko, kon ñoom Yàlla du leen àtte ci lislaam, ndax Yàlla nee na du mbugal benn nit lu dul ne dafa yebal ci ñoom ndaw ba noppi. Kon yonent bi ndax ay waajuram nangam lañu woon wala nangam lañu woon, doo dem ci Alxuraan Yàlla di wax ne ay waajuram ay jullit lañu woon wala duñu woon ay jullit, loolu doo ko fekk ci Alxuraan. Te comme doo ko fa fekk, munoo wax ndax barab sàngam lañ jëm wala barab sàngam lañ jëm. Mu nekk loo xam ne lu leer la, lu kenn ku ci ne mën na xamal boppam. Beneen laaj bi nga xam.
Moom la laaj mooy ndax nit ki ay waajuram suñ nekkul woon ci lislaam, ndax moom day taxaw taxawaayu doomu njaalo. Lii nag dafa nekk mbir mu mat a xam, mbir mu mat a bàyyi xel, te damay delloo nit ñi ca cosaan la. Yonent bi moom ca boppam, ñamu àndaloon bi ñuy tàbbi ci lislaam ay magum jëmm lañ. Kon ñoom seeni waajur ñoom ci lan lañ ñëwoon ca ñoom ba ñuy judd? Dama leen di wax ne leen am ay jamono tamit doon naa fi dégg benn wax bu yenn gaay yi di wax, fekk boobu ñenn ñi dañuy ñëw di wax ne comme li ngeen nekk nangam nangam xeet boobu, ñu naan leen kon yéen ñi nga xam ne ñoo takkoon seeni sëyu waajur yi, kon yéen lu mën a xew ay doomu nangam ngeen. Loolu saxul. Sëy mbiru nit la. Moo tax du ngeen dem mukk ci Alxuraan fekk Yàlla di wax ne sëy yi nga xam ne dañ koo takkoon lu jiitu suñ borom du yónni yonent bi, ginnaaw bi mu ko yónnee sëy yooyu nañ ko takkaat. Loolu du ngeen ko ca fekk. Maanaam sëy ya ñu takkoon li jiitu yonent bi ñu di ko yónni. Xam nga ñoom dañuy nettali ci misaal ki ñuy wax Xadija, ñu ne Xadija yonent bi moom ko takkoon, te ba mu koy takk ñu ne boobu yónni wuñ ko. Léegi biñ ko yónnee, ndax dañ koo wax na takkaat sëy booba? Ñi nga xam ne amoon nañ ay soxna lu jiitu, ndax dañ leen a wax ñu takkaat sëy boobu? Ñoom ñëpp nag soo leen jëlee, ña njëkkoon a ànd ak yonent bi, nga xam ne ñoom lu jiitu ñuy yónni yonent bi fekk na ñoom ñu juddu ba noppi te seeni waajur nekkuñu woon ci lislaam, ndax ñooñu dañuy wax ne ñoom ay doomu njaalo lañ? Kenn du ko wax. Doomu njaalo, Yàlla jàngalewut loolu. Yàlla li mu jàngale mooy kii sa doom mooy ki nga xam ne dafa juddoo ci sa ndigg. Yàlla différencier wul doom bu judd ci mariage ak doom bu judduwul ci mariage. Loolu ay nit ñoo ko jàngale, tëral ci ay àtte, teg ko ci xale boo xam ne yoonam newu ca. Yàlla li mu jàngale mu leer mooy man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid. Ku jëf lu baax ngir sa bopp la, ku ñaawalit ci yow la, waaye Yàlla moom du tooñ benn jaam. Kon lu mën a xew dafa nekk loo xam ne lu leer la. Yàlla ci boppam amul benn nit boo xam ne dalay teg loo xam ne amoo ca benn responsabilité. Ñoom nag loolu ñuy wax naan say waajur suñ judduwul ci lislaam yow doomu njaalo nga, loolu saxul, wérul. Te loolu kuñ koy wax ku ne rek delloo leen ci cosaan la. Yonent ba ña nga xam ne ñoo njëkkoon a ànd ak moom ca bañ koy yónni, ndax ñooñu dañoo juddu woon ci lislaam? Su boobaa ndax ñoom nga xool ndax loolu danañ ko sañ a wax ci ñooñu wala déet. Suñ ko ca delloo rek dinañ xam su boobaa lan la ñuy wax. Kon noonu la demee, macha Allah, jërëjëf.
Yàlla uxilla lakum laylata siyaam arafasu ila nisaai hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ndax damay laajte foofu, ndax des fois damay dégg interprétation yi gars yi naan hunna libaasun lakum foofu, ndax Yàlla jigéen la jëm na jigéen ñooy sutura góor ñi, wa antum libaasun lahunna, góor tamit ñooy sutura jigéen ñi. Damay dégg interprétation yi naan hunna boobu ndax Yàlla jiital ko mooy jigéen bu baaxee rek kër gi baax. Ñoom dañ koy interpréter si sëy quoi, nee na Yàlla foofu da koy waxaale ci sëy. Ndax foofu sax Yàlla ci rapport la doon wax quoi, si àll lu njëkk li, mais ñoom dañ ko interpréter sëy, doxalinu sëy. Damay laajte ndax foofu lan la fa Yàlla waxoon ba wax ko noonu. Jërëjëf.
Non, foofu Yàlla waxul ci ay doxalinu sëy, ah, parce que soo xoolee dane uxilla lakum laylata siyaami arrafathu ila nisaikum. Maanaam góor su wooree bëccëg gi, fan yi sax maa ngi ciy dégg ay wax yu xaw a doy waar. Maanaam góor su wooree ci bëccëg gi, moom ci boppam dañ koo tere muy sàgganu jëm ci soxnaam. Comme des fois xam nga nit ñi dañuy foog ne comme sëy bii rek la lañ tere, déedéet, waaye sàgganu gi it dañ koo tere ci bëccëg gi. Yàlla nag bi muy wax dane uxilla lakum laylata siyaami, daganal na leen ci guddi koor gi ar rafasu ila nisaikum, sàgganu jëm ci seen soxna. Moo tax soo demee ci aj lan lay wax? Bi waxee ne alxajju ashhurun maalumaatun fa man farada fihinna alxajja fala rafasa, loolu la njëkk a wax foofa, wala fusuuxa wala jidaala fil xajj, ci aaya 197 bi nekk ci suratu Baqara. Fii nag mu nekk ci aaya 187, Yàlla boobu bi muy wax hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, Mooy maanaam doon gi nga xam ne jigéen noonu la doonee mbubbu ci ku góor, ku góor ki it na mu doonee mbubbu ci ku jigéen ki. Mooy noonu ñuy entrelacé woo rek. Loolu mooy li nga xam ne moom la Yàlla di wax. Waaye jëmul nag ci wàllu doxalin ci sëy, parce que loolu moom ay interprétation la ñuy defal seen bopp, mais aaya bi moom waxul ci loolu.
Ok.
Aaya bi moom waxul ci loolu, wax dëgg Yàlla.
Salaamaaleykum, administrateur Cheikh Mbacke Sakho, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Cheikh Mbacke Sakho, di ko siyaar ci weeru koor. Man la Mamadou Ka, Thiès, di soppee Cheikh Mbacke Sakho. Mus naa la woo benn yoon, nga yónnee ma, nga jottali ko sama nuyoo, macha Allah, mu fay ma ci audio moom itam. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla wéral cëram, guddal fanam, Yàlla may ko li mu bëgg ci dundam, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Mu ngi xettali jaam yi, mu ngi jàppale ci yu bëre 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 bëre. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dafa am benn audio nag bu ma bëgg nga jottalil ma ko. Asalaamaaleykum Ahmed, Cheikh Ahmed Cissé, maa ngi lay nuyu, di nuyu Cheikh Mbacke Sakho, di sama nit, di sama kóllëre, di sama soppe. Ñett yi ma tudd nag, muy soppe bi, kóllëre bi, di xarit bi, Yàlla def na musuma ko teg bët ci ay vidéo ki audio rek laa ko la vidéo ak i waxtaan rek laa ko musa déglu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi lay sant bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér ak gudd fan. Keroog firi ngeen Fatiha, wante maa ngi ñaan Fatiha bi ngeen firi, bu ma sañoon semaine bu nekk nga ànd ak Cheikh Ahmed Cissé ak Cheikh Mbacke Sakho, ngeen tegaat ko, firiwaat ko, ndaxte man bi ngeen ni mu firee Fatiha bi, Yàlla mi ñu ma tiim. Xam nga jullit bu juddoo ci diine di julli ba am 60 at, yaroo ci diine di ko di julli waxtu musu ko raw, te musul toog ak sëriñ mu firil ko Faatiha comme ni ko Cheikh Mbacke Sakho firoo, musul am. Man def ma dugg ba nga xamante ne bii li ma yëg ci sama bopp, li ma yëg sama yaram, li ma yëg samay kanam, mun naa wàcc Yàlla musuma ko yëg ci bi ma fàttali ko loolu. Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo.
Suggestion la, suñ papa la, yal na Yàlla guddal fanam, may ko wér ak fu mu mën a nekk.
Amiin.
Jàll ci question bi.
Salaamaaleykum, Ahmed Cissé, nuyu naa la yaag Cheikh Mbacke Sakho. Ma doon laaj Cheikh Mbacke Sakho li ñuy wax ci jéggab siraat.
Admin, xaw ma yaa ngi may seetaan, xaw ma seetaanoo ma. Admin, bul ma fontoo.
Affaire jigéen la ñuy wax.
Problème mu jigéen la ñuy wax. Yow nga jël question yi di ma ko balancer. Admin, loola dal. Thème bi thème mu jigéen la, un ak deux. Tiyel ma laajte góor yi. Yow kii di wax Faatiha, ñuy wax mbiri jigéen, kii di wax affaire jéggi siraat. Jigéen ñi lu seen yoon ci jéggi siraat? Admin nag yaa ngi tooñ nag, lii moom tegoo ko fenn, lu la neex rek nga nekk ci nga nekk. Ah. Voilà, asalaamaaleykum. Yow moom du ma di yëg jëkkale sa question, tëj boppam laay tëj.
Macha Allah.
Admin dafa mën a tooñ waaye.
Waaw, dëgg la de, yow ci waxtaanu sujet bi jigéen la ne nekkul.
Sujet bi jigéen la, nga dem indil ñu ay góor di laajte jéggum siraat ak lu kenn xamul fuñ ko waxee. Admin bii moom dinañ ko changer.
Da ngay joxe numéro bi, xëy na soo joxee numéro bi yeneen jigéen ñi posé question yi.
Non mais admin ci boppam la ñuy changer, ñun nante yëpp ay dajaloo changer admin. Xam naa boo moytu dafa am beneen liggéey di toppatoo soxlaam ba xel mi ñëw, dafa gis question rek balance.
Te kat moo may wax loolu. Ah, tey ñu ngi waxtaan, mu ne ma heure bi ñu ko daan def 17 heures bi, nee na mu ne ma heure boobu daanaka maanaam nit ñëpp li ñuy tal mooy ndogu. Mu ne ma guddi gi moo gën, loolu ma doon wax quoi. Mais nag jàmbaar.
Ñun xam nga suma nit ñi dañu am heure bu ñuy connecté, heure boobu moo leen arrangé. Bu ma defut heure boobu rek dañuy jàpp ne nekkuma fi.
Dëgg la.
Léegi nag guddi gi heure bu teel bi moo gën heure bu guddi bi, ñëpp dañuy dem ci quartier général yeeg nekk ci live yi ñuy foyee di caaxaan ba bër set.
Dëgg la.
Mais ngoon gi day fekk ñu xiif, seen bopp yi concentré ne ñu ngi ci koor gi, dañuy jaamu Yàlla. Mais bu guddi jotee Dañu mel ni xar yu rëcc.
Waaw, parce que damay man loolu sax dama koy bàyyi xel quoi. Xam nga nit ñi suñu xiifee ba nga xam ne ñu ngi jëm ci ndog, lu leen di wéttali li ñuy wut.
Waaw.
Moo tax heure boobu sax ci li ñuy gën a réceptif ci yenn yi. Moo tax mën nañ ko def ngoon si, mën nañ di def loolu ngoon si daal.
Fla dëgg la kay, nga ne réponse yi dañoo tegaloo. Ah, mënuma ci dara de, waaye am nga chance, da ngay demaat YouTube di déglu, di pause, di comprendre live bi. Bu jeexee di nga ko rattraper YouTube. Cheikh Mbacké, tey ndax jigéen am na droit sa jabar, sa jëkkër di takk beneen jabar, nga ne yow sa xol mënut ko, da ngay dem? Loolu jigéen am na ci droit, man su ko neexee def ko.
Parce que amul dara lu ko tere de.
Mu tas dem yoonam.
Amul dara lu ko tere. Su fekkee buggul, mu war ne buggul, mën na nekk. Amul dara lu ko tere. Waaye tamit mooy li ma la wax démb rek, su fekkee jigéen am na droit wax li mu bëgg, góor tamit am na droit wax li mu bëgg.
Ok, léegi laylatul xadr, yow ndax gëm nga ko?
Waaw, Yàlla wax na ko de, mais alquran ci la wàcc.
Yow noo ko gëmee? Noo gëmee laylatul xadr?
Yàlla dana alquran ci la wàcc rek.
Waaye guddi yi ñu ciy wax naan nangam yooyu amul.
La ñuy wax naan at mu jot dañ koy fàttaliku, loolu wérul.
Non, fàttale ko bu wérul, mais lañ wax ci ngëneel li ci guddi gi, loolu dëgg la.
Loolu Yàlla waxu ko de, nit ñee ko wax.
Xayrun min alfi shahrin.
Ah déet, fa la yem rek di. Loolu guddi googu la. Yàlla dana inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri, laylatul xadri xayrun min alfi shahrin, tanazzalu almalaikatu war ruuxu fiiha, maanaam ci guddi googa, bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajri. Loolu benn bis la boo xam ne, xam nga alquran dafa am anzala, am nazala. Bii nag anzala la, mooy wàcc gu njëkk gi. Jibril nag moo ko wàccee ci dënnam moom. Daa am anzala, am nazala. Yàlla nag fii anzala lay wax, mu ne inna anzalnaahu fii laylatil xadri, nga xam ne alquran ñu ngi ko wàccee ci guddi googa. Ñu laaj ana lan mooy laylatul xadri? Wa ma adraka ma laylatul xadri? Mu ne laylatul xadri xayrun min alfi shahrin. Mu ne tanazzalu almalaikatu war ruuxu fiiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajri. Waaye Yàlla waxul ne bis boobu su ñëwee na ngeen ci def lii, na ngeen ci def lii, na ngeen ci def la, ndax bis booba benn bis la woon, mooy guddi ga nga xam ne ca la alquran wàcce. Te Yàlla da koo préciser nii mu ko waxee ci suratu xadri. Soo demee ci suratu duxaan noonu la waxee, xaamiim wal kitaabil mubiin, mooy surat 44, surat 44 ci bopp aaya bi, ba ci bopp saar bi. Xaamiim wal kitaabil mubiin, inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin. Yàlla mu ne, Yàlla wax ne xaamiim, giñ ci téere bu leer bi, mu ne ñu ngi ko wàccee ci guddi gi nga xam ne dañu koo barkeel. Guddi googu ni ñuy xamee ne sax ci weeru koor la nekk, mooy li Yàlla wax fee ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, ci aaya 185 suratu Baqara. Waaye amul lenn nag, li may wax nii nag mooy amul kenn ku la mën a indil lenn lu leen wax ne at mu jot loolu ni mu amee woon ca ba alquran di wàcc day amaat. Amul lenn lu leen wax ne guddi googu su ñëwee na ngeen ci def lii wala na ngeen ci def la. Amul benn njëriñ bu ca Yàlla tudd comme ñoom niñ koy waxee. Ñenn ñi dem ba yegg ci ne sax guddi googa am na waxtu woo xam ne ndoxu géej gi sax day maanaam day nekk ndox mu neex. Ay nit a ko wax, Yàlla wax ko fenn. Parce que Cheikh Ahmed, ma wax la benn affaire bu yenu maana, du wax lu yenu maana, lu yomb, lu amee noonu njëriñ niñ koy waxee ñoom. Ñu ne loolu yonent bi waxu ko, ba ay nit ñooy ñëw di déterminer, ñii naan weeru koor du fekkee ne dafa tàmbali bis sàngam, bis sàngam lay tombeel.
Kon laylatul xadri yonentu waxu ci.
Bis bi amul kenn ci ñoom ku ko xam.
Moo tax ñu naan la ci fukki yu mujj yi la nekk di xamuñ kañ la di ñoom la ñuy wax. Soo déggee ñu naan fukki yu mujj yi di maa ñenn ñi dem di def ay xiyaamul layl ci fukki yu mujj.
Mais sëñ Touba moom daf ko amal calendrier moom.
Non, calendrier boobu sax moo ko jiitu, moom da koo reprendre rek. Ndax man loolu laa daan topp, calendrier boobu laa daan topp, mais calendrier boobu man gis naa ko ci ay téere yu ko jiitu moom. Ah, xam nga man lii ci laa dund de. Loolu kay lu ma xam la.
Est-ce que
Maanaam xam nga affaire bi en réalité foofu la nekk. Soo gisee ñu naan la 10 fan yu mujj yi, maanaam loterie lañ ca bëgg a def. Xamuñ ci ban bis la ñuy def loterie. Ñenn ñi naan la da ngay jël laylatul xadri, comme ñëw na trois fois ci saar bi, ñu ne kon day tombeeg 27, muy 9 fois 3. Yooyu yëpp c'est des calculs, ay nit a ko defal seen bopp. Waaye kenn du la wax benn njëriñ laa la wax, benn njëriñ bu ci Yàlla wax ci ñoom yañ cay wax, doo ko fekk ci Alxuraan. Doo fekk ci Alxuraan fenn fu Yàlla waxee ne su delsee na ngeen def nangam. Amul lenn lu ci Yàlla wax. Yàlla day wax ci mbir moo xam ne daa amoon ci benn guddi, mooy bi Alxuraan di wàcc. Loolu noonu la demee.
Mbacke Sakho, xam nga nag yow sa problème mooy da ngay fekk nit ñi ci seen jàmm ñu jàpp seen benn affaire, xoolal gëm ko ne ci nga ñëw ne loolu wérul. Su ko defee nga jaxase suñ xel yépp, ñun nuñ xam fu ñu war a taxawati.
Non, xam nga dafa am solo. Xam nga man mii ñoom li ñu gëm, man laylatul xadri dama ko daan def sama kër ak samay taalibe, man sama bopp. Ñoom xew-xew yi ñuy def yépp, man dama ko daan def man sama bopp. Xam nga nit dafa am loo xam ne ndimbalul Yàlla la. Am na loo xam ne yaa ngi ko gëmoon, daan ko def, daan ci yaakaar njëriñ. Nga dem ci Yàlla xiirtal la ci téeréem, nga di ko bàyyi xel, ngay gis ne bëriwaana luñ la jàngaloon amul benn delluwaay ci téeréeb Yàlla. Te Cheikh Ahmed, xam nga lu garaaw, xam nga lu garaaw. Non, su ma waxee samay taalibe, damaa amoon ay taalibe bi ma nekkee ci tarixa yi, c'était comme ça. Xool kii di wax la say taalibe kay. Parce que dafa am benn affaire bu garaaw bu Yàlla wax ci Alxuraan, Cheikh Ahmed, doo xam ne ma koy faral di fàttali. Gis nga xew-xew yi nga xam ne nit ñi ñoo ko yoonal ci diine, nit ñi xamuñ ne loolu suñ ci toppee di ci dox, dañuy bokkaale jëmmi Yàlla ji ak ka nga xam ne moo yoonal loola. Na kenn ku ci ne dem xool, maanaam suurat, maanaam na kenn ku ci ne dem xool suurat 42 verset 21. Yàlla day wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam yaazan bihillah. Wala boog ñoom dañoo am ñu ñuy bokkaaleel ñoo xam ne dañuy yoonal ci diine loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Maanaam nit ñi dafa am loo xam ne dañ koy def te fekk loolu ay danger daf ci nekk, mais ñoom duñ ko xam, dañuy jàpp ne sax war nañ caa mën a jëlee ay njëriñ. Loolu nag suñ ko xamee, xam ne li nekkul lu Yàlla yoonal, day tax ñoom ñu mën caa yeewu, mën caa jug ba benn lor du ca juddoo di ñëw ci ñoom. Mbir mi foofu la nekk. Moo tax li may wax ne Yàlla njàngaleem da ko wutal ay limite. Limite yooyu nag, képp ku Yàlla dimbale ba nga xam ko, yow dootoo ko sañ a jéggi, ndax Yàlla day wax ne wa man yataadda xuduudallahi fa ulaika humu zalimun. Ñi nga xam ne dañuy jéggi fi nga xam ne fi la Yàlla yemale mbir yi, suñ borom mu ne ñooñu ay tooñkat lañu. Moo tax mbir yi loolu dafa mat a bàyyi xel. Soo gisee yi ñuy wax yépp noonu la demee. Dafa nekk ay mbir yoo xam ne nit da ko war a bàyyi xel, xam ko ba nga xam ne lii lor yoo xam ne ay nit a ko jëloon dugal ko ci diine, moom mu jàpp ne ci diine la bokk, ñu waxoon ko ci ay njëriñ, bëgg lu baaxam tax bu nekkoon ca di ci jëf, di ci sonn, ñu ciy wax njëriñ yu baree bare, mu nekk ci di ci daj lu ne, di ci yaakaar ngërëmal Yàlla, te fekk ne Yàlla moom la mu digle loolu képp la la jëfloo. Lu mu yoonalu ci diine warut ci ku gëm mu di ci topp. Kon dëgg-dëgg mbir moomu noonu la demee. Yàlla day wax ci Benn guddi goo xam ne ci la alxuraan wàccoon, wax la ca xewoon. Ginnaaw gi nag nit ñi ñëw ne bis bii dañuy def nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Wax ci ay njëriñ, di ci wax yu ne nag, nit ñi gëm loolu, mu jaral leen saa yu guddi yooyu ñëwee, te sax xeetu loterie la ñii ne, parce que Cheikh Ahmed, loolu dafa yenu maanaam. Maanaam su fekkee ne lu amee noonu njëriñ te yonent bi Yàlla joxoon ko ab message mu waroon koo jottali, loolu su bokkoon ci message am du ko bàyyi mu jàll, dina ko wax nit ñi. Waaye ñu ne yonent bi waxu ko, ba tax nit ñi ñii di wax ne ñoom comme xamuñ ban bis la, dañuy def loterie, ndax gëm nañ ne wala jàpp nañ ne ci 10 fan yu mujj yi la. Ñu ne kon 10 fan yu mujj yooyu, guddi gu ne dañuy taxawal guddi gi ngir def loterie bi, nga xam ne guddi gum ci nekk ñun lu mën a xew duñu rëcc. Ñeneen déedéet, demeewul noonu. Weeru koor wi su tàmbalee bis sàngam, ci biir weeru koor wi bis sàngam la loolu di nekk, te bis booba it day tombeek li ñuy wax guddik àjjuma. Ñeneen ñi ñëw wax ne déedéet, demeewul noonu. Saar ba soo ca demee, laylatul xadri trois fois la fa ñëw. Laylatul xadri soo ko xoolee neuf, maanaam neuf xuruf la. Léegi nag neuf yooyu ngay multiplier par trois mu jox la 27, kon bis booba la. Ñoom dañoo ñëw tànn mathématique neen loolu la ñuy def ngir mën a jàpp bis booba. Mbir mi nii la demee.
Ah.
Nii la demee de.
Sa Mbàkke Sakho, yow sa diine ji, maanaam yow daal sa diine, yow amoo tamxarit, amoo korite, amoo tabaski, amoo julli àjjuma, amoo laylatul qadri, jigéen day gis régal di julli. Yow nga ne lii mooy lislaam.
Lii mooy diine Yàlla, alxuraan. Gis nga nag, dama lay wax benn affaire de. Lépp lu ma ci wax, ci weddi dara, àdduna du yàgg ba mu jox la aaya bi saxal la mu gëm.
Sa Mbàkke Sakho, yow da nga réer.
Lii depuis at maa ngi koy wax. Lii may wax nii, dama ne ba keroog àdduna tukki, kenn du ci dindi virgule. Àdduna du yàgg ba kenn indil la benn aaya buy saxal ñoom ya ñuy def. Àdduna du yàgg ba kenn indil la ko.
Maanaam aaya bu mun a saxal julli tabaski amut.
Déedéet.
Aaya bu mun a saxal julli korite amut.
Déedéet.
Aaya bu mun a saxal laylatul qadri amut.
Maam ñoom niñ koy defee ñoom, at mu jot ñuy def loolu saxul.
Waaw, mais laylatul qadri sax na quand même.
Laylatul xadri la ca Yàlla saxal mooy ci la alxuraan wàcc, fa la yem de. Te alxuraan wàcc na ba pare, isa day wàccaat?
Mais oh, yow déggoo, yow alxuraan ba du seen mu ngi wàcc, yow sa alxuraan day wàcc ci yow.
Non, bokkul, waxewu ma foofu de. Dafa am wàccuk anzala. Xam nga soo bee ci alxuraan, Yàlla wax na wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazala. Anzala benn yoon la ko def, defu ko ñaar. Yow li ngay wax loolu nazala la, bokkul. Soo demee ci alxuraan, nga dem ci surat Furxaan, mi surat 25 aya 32, mi surat 25 verse 32, Yàlla day wax ne ñi weddi ñoo daan wax loolu: waxaala alladina kafaru lawlaa nuzila alayhi alquranu jumlatan waxidatan. Mu ne kazalika nusabbita bihi fuaadaka wa rattalnaahu tartila. Maanaam loolu mooy nazala. Nazala mooy wàcc gim daan wàcc ndànk-ndànk ci yonent bi. Noonu la demee. Bokkut ak anzala. Anzala benn yoon la ko def, mooy li Yàlla di wax ci inna anzalnaahu fi laylatil xadr. Ci lay waxaat inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin. Ci lay waxaat ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Noonu la demee.
Léegi non, yow da nga jaaxal daal, Cheikh Mbacke.
Man de li ma lay wax lépp de alxuraan la. Te lii nag depuis ay at maa ngi koy wax de. Même wax bi depuis ay at maa ngi koy wax. Nee naa leen li may wax daal, ku ko weddi, ku mu neex yow, fu ma su la neexee neel xool maan, ku ko weddi nee ko tegal naa la milliard. Ak ni Sénégalais bëggee xaalis rek laa wax, nee ko tegal naa la milliard.
Du lay indil benn aaya bu jàngale luy saxal la mu gëm. Benn aaya du la ko indil.
C'est que yow amuloo dégg-dégg, déggoo arab.
Ah d'accord, amul problème, waaye li ma la wax nii du dëgg.
Yow soo déggoon arab rek dégg, mais yow dégguloo arab. Yow problème bi nga am mooy déggoo arab.
Waaw d'accord, léegi xam nga man léegi man dégguma arab. Te duma wax loo xam ne ñi dégg arab dinañ ko dindi.
C'est que niveau bi moo suufee, gars yi duñ la sax faale, duñ la sax lijjanti. Parce que yow nit ñi romb loolu, nit ñi di wut xar mu baax. Xanaa xamoo yow tabaski.
Waaw.
Xar mi man ci la suma papa su yéegee ci xaram tabaski bi yomal xiyam su ñuy jéggi siraat, man damay yéeg, suma yaay yéeg. Non, bu reede li dafa sérieux de. Yow amuloo xam-xam, yow xamuloo, waaye kay ma wax la tabaski lan la. Suma papa su rayee xarum tabaski, béjjën yi rëy, genn gi mat bu mu gaañu, xam nga neuf sarta xari tabaski yëpp ñëw. Yomal xiyam bu ñuy jéggi siraat noonu, xam nga siraat day yëngatu mel ni jën bu ñu wàccee ci géej gi, ba pare sew ni cunkuruñ, ba pare ñaw ni jaasi. Siraat nii la mel. Yow amoo xam-xam, dama lay jàngal tey. Léegi bu ñu yeggee siraat, xaram tabaski mi ci la suma baay di yéeg ak ñaari jabaram yi. Non, bàyyi ni ngay ree, man xam-xam laa lay wax. Suma papa su yéegee ci kaw xar bi, ñaari jabaram yi, suma yaay ak wujjam bi dañuy yéeg, man maay taaw, ma topp ci suma.
Non mais xar mi naka la war a toll? Xanaa train la boobu.
Suma rakk yi yéeg xar mi, xar mi moo ñuy jàllale siraat. Yow nga xaraamal tabaski, yow moom sa siraat dina métti. Yow gaas moo duggee kàkkataar ak beneen moo duggee ba Amérique, yéen ñëpp safara ngeen jëm, parce que amu ngeen xar ngeen di yéeg. Yéen du ngeen yéeg ci xar. Te lii ma la wax ni téere yi bind neen ko, ñun ñëpp lii leen gëm, ci lii leen ne.
Mais xam nga waaye léegi moom su fekkee ne xar yu bari, bu fekkee at bu jot bu rendi xar, nu muy tànnee xar yi, wala day ñëw di tànn ban la war a war, naka lay demee? Tontul de, tontul, tontul, tontul.
Non, uyul kii na ma yow rek xajoo ci xar kii moom dama koy bloqué. Kii ku bon la, bloqué leen ma ko yéen.
Wax dëgg de.
Mu ne ma Ahmed Cissé, yow rek xajoo ci xar bi.
Xajoo ci xar, wax dëgg de.
Non.
Léegi xar mi man kay li ma ci jaaxal loolu, xanaa xar mi moom ab train lay doon wala lan lay doon?
Non, dégg-dégg la laaj. Yow amoo xam-xam pour dégg ko. Li dégg-dégg la laaj. Xar mi action la, da nga koy dégg. Mais yow bu ko imaginer comme xar mii nii nii, non. Xar mi bu yëg yomal xiyam, yool bi Yàlla nangu da koy formaté mu doon beneen façon gu xar. C'est ça, nii lay demee. Parce que yow réer réer moo la jàpp. Yow da nga jàpp mbiri àdduna mel ni àllaaxira noonu lay demee. Àdduna ak àllaaxira du ñu benn de.
Non, xam nga, xam nga.
Xar bi tamit xam nga day màgg, yool bi day màgg. Xar mi balaa nga yegg yomal xiyam mën na yegg, xar mi day ëpp àdduna. Nga jàpp ci yow, c'est que yow da nga réer, yow amoo xam-xam, loolu sa problème.
Non, xam nga affaire bi lan moo ci xoromu. Xam nga keroog da nga fay wax benn genre scénario ci affaire u àllaaxira bi damuy demee.
Eh, yow mi naan ma xar mi xanaa gaal la, génnal ci li nga nekk. Bu leen ma fontoo, ñun lii leen gëm, ci lii leen ne. Duñ ci nekk ba màgg Seex Mbàkke ñëw di def suñ mbir yi moom fu mu nekk maa ngi nettali mu mel ni dama naan léeboon luppeen.
Waaye loolu lu mu doon leneen, lu mu doon leneen.
Lu mu doon leneen, lu mu doon leneen, lu mooy suñ gëm-gëm. Xarum tabaski pour lan la? Ay, xam nga.
Non, xam nga affaire bi léeboon luppoon la. Parce que problème booy, xam nga tabaski, Cheikh Ahmed, dama lay wax benn détail bu sew bu am solo. Gis nga diine doo ci fekk mukk Yàlla di digle loo xam ne day am ñu mën, am ñu mënul, te mu nekk force amul. Gis nga tabaski, ñenn ñi niñ ciy sonnee, nga gis ñoo xam ne seeni jabar danañ ci tas. Loolu du njàngaleem Yàlla. Xam nga nit ñi dañ leen a waxul li Yàlla di jàngale ñoom seen bopp. Parce que soo demee ci alxuraan, dafa am benn jëf ju nekk ci acc, muy li ñuy wax hëddiyu. Yàlla moo ngi ko jàngale ci aaya boobu ma doon wax sànq, mu nekk surat 2 aaya 196, muy surat 2 verse 196.
C'est que man dama commencé gis ci yow iñaan, maanaam danga ñu iñaanee marine tabaski lakk. Yow ko iñaan nga. C'est que man li may ànd ak yow xaw ma ne yow ko soxor nga, yow da nga iñaan, danga ñu iñaanee marine saaf lakk, waaye su kàttanu Yàlla Xaw ma yàgg buuri Maroc bi lu ngeen séq ba mu annulé tabaski, waaye fii ci Sénégal, yow Cheikh Mbacke, mu lay neex dañuy tabaski, mu lay naqari dañuy tabaski. Yow ko soxor nga. Marine saaf bi ñuy xañ dañuy marine dañuy saaf.
Non, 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 mais xam nga li am solo sax mooy foofu ah.
Ba pare woori gàttangal, woori gàttangal yow xamoo ko, mooy da ngay woor ci suba gi.
Ndax xam naa.
Poids bi nga war a dogee moo ëpp 70,000 at.
res
C'est que yow, c'est que amuloo xam-xam, loolu mooy sa problème.
Non, non, xam nga affaire bi ni mu demee. Ça veut dire que lii ci moom dafa xoromu. Xam nga li ngay wax nag, lii dafa mel ni ay léeb. En réalité ay léeb la. Ñun ay léeb lañ ñu jàngaloon, ñu jàppee ko diine. Xam nga Cheikh Ahmed, Yàlla kenn du moom. Dafa am lu mu jàngale ci acc loo xam ne hëdd yu lañ koy wax. Gis nga hëdd yu booba, soo demee ci alxuraan, Yàlla lim jàngale ci aj mooy nit ki su demee aji, hëdd yu booba dafa am barab boo xam ne fa lañ koy rendee. Te soo ko rendee, yow ci hëdd yu boobu ngay lekk ci aj gi ba noppi di ci jox ñi nga xam ne amuñu. Ñi nga xam ne amuñu, Yàlla maanaam ngir rek sax bëgg ñu garder seen dignité, mu ne leen nañu woor 3 fan ci aj gi, suñu ñibbee fa ñu dëkk ñu woor 7 fan, muy 10 fan yu mat sëkk. Hëdd yu booba nag moom la ñu génnee ci aj, tasaare ko, nit ñi di ko tuddee tabaski. Waaye loolu du njàngalem Yàlla, benn pratique la boo xam ne ki aji la war, ñoom ñu jël ko nag tasaare ko, nit ñi jàpp ne loolu diine la. Foofu la problème bi nekk. Soo demee ci par exemple loolu, nit ki na dem ci wàllu aj la ci Yàlla di wax ci suratu haj ji, ñu commencé aaya 26 ba aaya 38. Xam nga yaa ngi fàttaliku ba léegi sax da nga koy gis, maanaam gars yi suñ demee ci comme tabaski, suñuy julli tabaski, imaam yi di wax naan lan yanaala Allaha luxuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Di wax naan Yàlla, ñoom niñ koy waxee ñoom, Yàlla soxlawut ndawal li, Yàlla soxlawut deret ji, Yàlla li mu soxla rek mooy ragal Yàlla goo xam ne day bàyyikoo ci ñun. Xam nga noonu lañ koy waxee, te loolu ci aj la jëm. Te ñoom suñuy julli tabaski fañ taxaw fa imaam bi taxaw, imaam bi fa lay xutbaa di ko fa dugal. Affaire yi noonu la demee. Ça veut dire que ñun ay léeboon ak luppeen lañ ñu jàngaloon. Léeboon ak luppeen yooyu nag mooy li nga xam ne moo fi ne.
Man moom xam
Yàlla tegal kenn, Yàlla tegul kenn coono boobu.
Man xam naa ne sa yowmal xiyaam dina métti yow.
Non, day yomb.
Yow benn amoo link, ñaar amoo xarum tabaski. Xanaa bi ngay nekk xar ya nga reyoon Yàlla nangu loolu.
Loolu mooy amul link. Loolu ça veut dire que aw ma link, aw ma waruwaay.
Waaw, yow moom yowmal xiyaam xoola gi nga ma la rombee nag ci nga xam ne maa baadoo la. Nga ne ma saayee ma ne la lu li maa la xamal ne woogi wérul. Yow yowmal xiyaam wérul, romb la dem. Man du ma fa taxaw sax man.
Waaw, loolu mooy aw ma link, aw ma waruwaay.
Yow amoo link, amoo waruwaay, war a jëm yowmal xiyaam man.
Léegi nag problème bi nag, xam nga fan la neexee nag. Pour wan la rek affaire bi naka lay demee. Fi mu toll nii suñ demee yowmal xiyaam, yow est-ce que yow xam nga ñaata link nga am balaa ngaa yegg ci Yàlla? Ñaata link nga am?
Waaw, man dama ko xam
ñaata link ni sa link yi mënoo koo lim de, link yi nga am mënoo koo lim.
Bañ a lim. Man Cheikh Omar Touré, Baye Niass, Cheikhou Tidiane, yonent Yàlla Muhammad, ñi ñooy suma.
Non, mais diggante Baye Niass am na ñeneen ñu ci dox.
Waaw, ñeneen ñooñu ñëpp xam naa leen. Léegi nag dafa am link bu ndaw ak link bu mag, link zahir ak baatin. Zahir bi mooy Baye Niass, Maalaaj Abdoulaye, Ibrahim Kellel, Cheikh Omar Foutiyou Tall, Cheikh Mamadou Hafiz, Cheikhu Tidiane, yonent bi. Waxuma link boobu, man link baatin direct bi.
Direct bi.
Man Cheikh Omar, Baye Niass, Cheikhu Tidiane, yonent bi. Àgg na.
Léegi nag ñun suñ bos a gën a gaaw.
Da ngeen amul link ba muy gaaw.
Non, am nañ suñ bos a gën a gaaw.
Seen link lan la yéen?
Ñun Yàlla.
Bu ma reeloo waay.
Xaaral ma ñëw.
Ñëwal.
Soo demee ci alquran, surat 39 verset 27 wala 29, 29. Yàlla day wax ne daraballahu masalan rajulan fihi shurakaa'u mutashaakisuun wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masala.
Alhamdulillahi bal aktharuhum la ya'lamun. Yàlla day wax ne dafa tëral ab misaal ci góor goo xam ne dafa am ay maanaam dafa am ay dëxalante ñoo xam ne dafa am lu mu séq ak ñoom ñu bari te wuute, ak góor goo xam ne kenn rek la séqal. Xam nga yow ay link nga am. Yow link yooyu fi mu toll nii balaa ñuy wërante ba gisante rek problème la.
Non, kii mooy kii, kaa mooy kaa. Xam nga, c'est que loolu sa problème, yow amuloo baatin. Yow amuloo baatin, loolu sa problème. Suñ demee nii ba fekk, xam nga yonent bi mooy mujj yeewu yowmal qiyam, nit ñëpp moom xel mi day dal.
Ah, kon dafa biddanti. Kon yonent bi day biddanti yowmal xiyaam.
C'est que yow yaa comprendre, déggoo waxin la. Maanaam li ma bëgg a wax mooy xel mi moo dal te ñeneen ñi seen xel dawut dalut. Bul jaawale ki teel a eewu ak ki eewut heure.
Na wax.
Non, yow amoo dégg-dégg, lii laa lay wax, amoo xam-xam. Léegi yonent bi Moo teel a yeewu.
Dafa biddanti.
Moom Xelam dal, mu tëdd di nelaw.
Dégg. Non, mooy loolu, mooy dafa biddanti rek nga bëgg a wax.
Déedéet, yeewu 3 heures bi danti woo.
Ay yow 3 heures ba heure, 3 heures ba heure.
3 heures ci guddi bi danti woo.
Non, mais heure boobu du heure yeewu.
Nit ñi ñoo tiit yeewu, ñu dem fekk ko, yaa Rasulullah, mu yeewu. Bi ñu yeewoo, Muhammad Busiri mooy ñëw tagg ko, wëy ko. Moom la ñuy jox liwaawul xamdi. Léegi nag su yeewoo ni ñu tagg ko na ko yaa Rasulullahi, sonn leen, dimbale ñu ci Yàlla, xamuñ fu ñu jëm ak nu ñuy def. Boobu Yàlla nag ak armée bi ñu ngi taxaw, yonentu rek la doon xaar, sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, Yàlla mooy xaar yonent bi.
Waaw, moom rek lay xaar ndax moom lay déglu di.
Yàlla mooy xaar yonent bi.
Yàllaay xaar yonentu bi, yonentu yeewu ci nelaw ak rafetaayam bi jàkkaarloo Yàlla. Wa abyadu yusasal ghamaamu bi wajhihi simalul yatama ismatun lil aramili, sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illallah. Maanaam yow fi mu toll li nga expliqué nii li ci nekk ci ay penalty yi kenn xamul nu
Léegi nit ñi tiit. Rasulillahi xel maa nga dal, mu nga composé njàmbaar rafet, jàkkaarloog Yàlla na ko ummati, ummati, suma xeet bi, suma xeet bi. Yàlla ne malaayka yi gaaw leen rek leen ko xeetam. Ñu réglé xeet bi. Rasulillahi Yàlla laaj ko pare nga?
Ci Ahmed yow.
Mu ne ko des na, am na kuñ ma tuddee woon. Ñu wëri képp ku tudd yonent bi.
Est-ce que xam nga nettali yi ñu ko nettali suñ dellu si waatoon dégg la danañ ko fi rek lépp dinañ ko dindi.
Basiru, Naziru, Hamidu, ñëpp ñu dajale leen. Gis nga bu ñu leen dajalee ba pare, ñu ne ñañ tuddee woon yonent bi bisi ngénte gi am na ku fa ñëwoon, kooku tam dañ koy baalaale. Léegi mu des nag ñoo xam ne dañoo takkoon rajo daayra ci seen koñ, ñuy dégg alxuraan bi tagg yi, ñooñu tam dañ leen di baal.
Donte doon nañ kaas na gars yi dañoo mën a tànqalaate rek.
Waaw, la fait que ñu dégg ko rek dañ leen di baal. Yow déggoo dee. Léegi gis nga ñii nag buñ paree ba pare, yonent bi ne Yàlla pare na. Yàlla da koy jël yóbbu ba pare.
Nga ne yonent bi moo naan Yàlla pare na.
Waa, daf ko naan xam léegi doyal na.
I
Yàlla na ko waxal li nga bëgg rek. Mu ne ko noonu.